Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Wa sallallahu taala ala sayyidina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri. Salaamaaleykum wa rahmatullahi. Yéen samay bokk jullit, samay bokk taalibe, man Alxaaji Fàllu Gay maa leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen baal xaq, di jégglu ci kàddu yi ma bëgg a yëkkati, di jiital ci nuyoo bi borom barab bi di Sëriñ Abdou Samad Mbakke Ibnu Sëriñ Suhaybu Mbakke, di ko ñaanal Yàlla fanu gudd ak wér gi yaram, di ziyaar ñëpp. Am na ñu ma fexe war ràññee seen numéro, ku mel ne seen Ibrahima Kan ak seen Baara Sow ak seen Moustapha Samb Taïf ak Maam Mor Touré ak seen Fallou Si. Ñooñu xam naa jot naa leen ràññee, waaye képp ku sa tur sa numéro nekk ci tur ci ëtt bi rek, maa ngi lay ziyaare, fekk fa sa kanam, di la jox ñaari loxo, di la ziyaare, di la baal àq. Di la baal àq. Xam naa ni kii wax ak yéen mooy ku ñuy wax Alxaaji Fàllu Gay Ibnu Sëriñ Abdu Ummi Gay di Ibnu Sëriñ Baara Faati Mbooj. Sëriñ Baara Faati Mbooj bokk ak seex yi nga xam ne àndoon ak Sëriñ Tuubaa. Waajur bu jigéenam mi tudd Soxna Xujja Faal Ibnu Sëriñ Moyor Faal Ibnu Sëriñ Moodu Xabsa Ngiij Faal. Sëriñ Moodu Xabsa ba tey mag ñi ànd ak Sëriñ Tuubaa ci la bokkoon. Alxaaji Fàllu Gay mi ngi juddoo dëkk bu ñuy wax Daaru Gay. Daaru Gay mi ngi nekk ci côté Louga, Njàmbur. Ci 1977 mi ngi dal jàng ci 1985 ci dëkk bu ñuy wax Ndar, ci daara Sëriñ Mor Jóob fa la jànge. Fa la jànge ba 89 ci la tare Alxuraan, commencé xam-xam di ko jàng, boole ak jàngale ak tarbiya sàkku barke. Nekk foofu ba 1996 ci la jiite daara ji di ko doxal, ànd ak ay bokk taalibe bi. Jamono jooju daara ji mi ngi woon tolloon ci 400 nit ak lu topp. Ba ci 2002 ci la fa bàyyi ko dem gànnaar. Waaye gànnaar lu tax suñ jàng xaw fa sooxe, bi nga xamee nekk na fa ay weer fa suñu waajur génn àddina, ci leen wàññeeku waat ñëwaat ci daara ji. Ba ci 2004 ci la sëñ bi jox ndigal pour ñu ñëw Touba ngir jàngale. Kon ci 2004 bi ci leen ñëw Touba commencé jàngale ci ndigalu suñu Mor Diop. Ñi ngi nekkoon njëkkoon a nekk fu ñuy wax Madiana ci marché Maam Jaara, waaye ci 2010 bi ci lay ñëw ci héliport. Kon daara ji mi ngi nekk ci héliport bi. Daara ji nag daaray internat ak yalwaan la. Ndax lu tax ñu def ko internat ak yalwaan? Ndax nit ñi Yàlla da leen bind ci ñaari façon, ñu mën ak ñu mënul. Soo defee internat rek am na ñoo xam ne doo leen jàngal, soo defee yalwaan kese am na ñoo xam ne doo leen jàngal, ndax dañuy bëgg seen boo doom ñu bañ yalwaan yi. Kon ñu boole ñaar yëpp, moo tax ñu def internat ak lu dul internat. Kon daara ji mi ngi nekk ci héliport bi. Daara yalwaan la ak daara internat. Kenn ku nekk soo ñëwee rek ni nga bëgg sa doom doxee ko rek mu doxee ko noonu. Kon daara ba day ñaari anam la, daara Alxuraan ak daara xam-xam. Waaye ci kanam tuuti ca fin ba dana ci wax xam-xam bi tuuti ci daara xam-xam bi. Léegi daara ji dañuy mokkal Alxuraan, ndax chaque année danañ def ab conférence ci ñu ngi ko daan def ci 15 fan ci koor gi, waaye ren moom dañ koy Dañoo xaar ba ci kanam jamonoy màggal geeg yooyu ci lañ ko bëgg a taxawal. Kon daara ji dañuy jàng Alxuraan, di ko mokkal, di beq, di bind kaamil, di jàng xam-xam. Ndax Sëñ Mor Jóob da daan wax ni, Yàlla na ko Yàlla fayal, da daan wax daara moom la fi kenn mokkalugu fa rek tuddagul daara. Su demee ba kenn mokkal fa rek ci lay doog a tudd daara. Waxtu jàng wi daara ji, waxtu wi ñuy jàng suba gi lañuy dugg 8 heures ba midi 40. Trois ngoon gi 3 heures lañ commencé ba 5 heures 40. Guddi gi ñu ngi commencé ginnaaw timis ba 9 heures demi. Fajar ci ñi ngi commencé 4 heures ba ñuy julli suba. Ni ñuy jànge nag mooy ngoon gi lañuy jël bind, la lañuy sax seen bind bi ba guddi guddi am ñuy tari, fajar am ñu ñoo xam ni fajar lañuy tari. Waaye su guddee ñu tari jël sa jàng seen raxas njël. Raxas njël suñ ko waxee mooy isib bi nga toll ak isib ya ca topp, moom lañuy wax raxas njël. La fi matul ba juróom isib, ndax isib bi nga topp soo jëlee isib boobu ak bi ci ba ci sës ak liggéey nga jël isib bi nga toll ak ba ca teguwaat, noonu lañuy def ba mat juróom isib. Kon raxas njël googu fajar gi lañ koy tari. Ku tar raxas njël nag jël li ñuy wax jukki bu mag, mooy li nga xam ne moom nga weesu, li nga weesu ci Alxuraan, li nga tàmbalee ba mën si nga fay jël. Kenn ku ne kemtalaay la nga man rek, am ñoo xam ñaari isib, am ñoo xam benn isib, am ñoo xam nisif, kenn ku ne kemtalaay ni man noonu la koy jàngee. Léegi suñ jullee fajar lañuy tara seen rax njël. Suñ xëyee ñi nga xam ne seen rax njël des na ñu tari ke jàng seen jukki. Suba gi lañuy jàng, lañuy tari seen jukki. Léegi suñ taree seen jukki ñu waxal leen seen bind ngoon yi. Nii jële bind nag moom kenn ku nekk dañuy xool la nga man rek ñu doxalee na ñu jël loolu. Ndax damay wax faral di wax ni Alxuraan moom nit ki mën ngaa fexe ba jàngal ka ba doo ko bañ loo Alxuraan. Bañ loo Alxuraan gi mooy ni muy demee, mooy nit ki nga jàngal nga boole ko finna di ko finnaal nu mokkal mokkal si kooku moom yàgg-yàgg moom Alxuraan du ko bëgg. Kon fexe nit ki ba laa biire ko def ko ndànk ba bam jàng ba man Alxuraan moo gën di finnaal yu demee noonu ba pour jàng bi gaaw, loolu baaxul. Ba tey bokk na ci programme bi mooy daara ji moom dañuy def ni képp koo xam ne jàng na Alxuraan ba wàcc rek danga da Alxuraan ji danga koy booleeg xam-xam bi, di jàng Alxuraan di jàng xam-xam. Mooy suñu wàccee midi demi, midi 40, Alxuraan ji ci la ñuy jàng xam-xam. Ñi nga xamee ni ñoo mokkalagul, ñi moo xam ñoo wàcc Alxuraan ci midi 40 la ñuy jàng xam-xam jëm 2 heures. Ñi nga xamee ñoo mokkal nag 5h40 ci la ñuy jàng xam-xam jëm timis. Daara ji mi ngi tudd Taysiirul Asiir li tahfiidil Qur'aanil Kariim wa diraasaati ulum sharia wal arab, comme ni mu nekk waxoon bu wal arabi bu Sëriñ Bara Fatim Mbodj mi, comme ni mu nekk waxoon mooy mi ngi nekk ci héliport bi. Daara ji noonu la tudd, ndax daanaka suñ moor ci mi nga xam ne fa lañ yaroo, daanaka day bëgg képp koo xam ne jóge na ci daara ji rek sa daara tudd Taysiirul Asiir, loo ci dolli nga dolli ko ci, waaye tey maadu Taysiirul Asiir moom na fa jiitu. Loolu mooy ndigal li, loolu moo tax ñu tudde ko noonu. Waaw, lu tax ñu samp daara bi njëkk mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu wax ni ballighu anni walaw aaya, na ngeen jotale ci man donte benn aaya la. Kooku loolu tax na ba tey ñu sawar ci pour ubbi daara. Ñaareel ba, sëñ Baara ba mu jubee ba mu jébbaloo ci sëñ Tuuba ba mu mat a am ku jàng, dafa taawam muy sëñ Gay Mbege da kaay jébbali sëñ Tuuba. Sëñ Tuuba wax kat yóbbul gone gi, soo demee digal naa la ngay jàngale.
Digal na nga jàngale. Moo tax mboolem njabootam ak ay taalibeem yëpp moo leen jàngal. Kon loolu ba tey bokk na ci li tax ñu gën a góorgóorlu pour mën a pour jàngale. Ñetteel ba, xam dama la waxoon sànq, suñ Mor Jóob fi ma yaroo doon fa jànge. Ginnaaw ba nga xamee liggéey naa, yor naa daara ja ba mu yeewi ma, dama boole 15 nit jël ci gone yi yim yoroon ca daara ja, 15 gone boole ak maa ngi ñoom, ma indi leen Tuubaa di leen jàngal. Ñeenteel ba, def ko ngir liggéey Yàlla, ngir liggéey Alxuraan rek, ngir liggéey borom dëkk bi. Wasalaam. Waaw, bi tom bi ci tegu mooy jafe-jafey daara. Dafay jafe-jafe daara moom yaatu na, waaye dañ ci tudd leen rek. Li ci ëpp, li ci njëkk mooy jamonoy siburu, jamonoy nawet moom siburu day bëri lool. Loolu tam jafe-jafe la. Ñaareel bi mooy dund dongo yi, ndax comme masalan koo xam day internet wu, parents yi nga xam ñoo la war a jox dund gone yi, yenn saa yi day tardé, wala yenn saa yi ñu ñàkk bañ a joxe. Yenn saa yi nga am ci ay say doom yoo xam say doom rakk wala mag wala say xarit yoo xam ne di indi si doom yi, yooyu yëpp nga jël leen sars. Ba tey loolu jafe-jafe la ci daara, yóbbaale bi. Ñetteel ba, nit ñi niñ xoolee daara, bët bu tuuti bi ñu xoolee daara mooy dañoo jàpp ne daara la moom suñ daara bi moo ko moom, kon suñu yoon nekku ca, te demewul noonu. Daara moom suñ ko xoolee woon ni kat koñ bu nekk daara jafa nekk, yéen yow ak borom daara yéen a ci yam, lu ngeen fa man, lu ngeen mën a jàpp ci daara jàpp ko, di indi gone yi añ wala di leen fóotal wala demee noonu, ñu bokk ak suñ daara bi. Loolu suñ ko su doon am jafe-jafe yi dana wàññi ko lool, ndax jamono jafe-jafe daara mooy daanaka mooy jafe-jafe kër yi, dund kër yi rek. Ndax suñ doon am dund gu baax ak yu ci aju moom daanaka jafe-jafe dana wàññiku. Fekkee ku dul internat ba tey génn di yelwaan yi yu demee noonu, fu nekk nga dugg fa ak yooyu, ba tey loolu ba tey jafe-jafe la. Kon li ngay saafara mooy nit ñi koñ bu nekk su xooloon ni bët bu yaatu ci daara, wax kat daara ji sëñ daara bi rek moomu ko, ñu koñ ñu mboolem koo xam ni sës na ci daara ji, ci daara ji nga bokk, di indi sa xalaat, di ci waxtaan sëñ daara bi, loo man di ko jàppale ba fexe ba bokk ci daara ji, loolu ba tey dana ko saafara. Beneen jafe-jafe bi mooy gis damay gis ni parents yi ci daanaka seen gone su mokkalee rek daanaka dafay dem ñibbi, yàkkamti googu ba tey loolu ba tey jafe-jafe la. Ba ci tegu mooy ni ma gisee suñ daara yi di ko doxee ak lenn ci parents yi, mooy gone yi suñu mokkalee lañuy dugal français ñu jàng, daanaka bàyyi woon lan toppoon. Te loolu daanaka ñaar soo ko defee rek benn at ngay toog, ñaari at, daanaka la nga jàngoon lépp, bu fekkee mokkoo nga Alxuraan da nga koy da daal di da nga koy fëtt. Kon loolu ba tey jafe-jafe la. Suñ fexoon fexee noonu ba daaray démb nem meloon, xam gone gi dañuy mokkal Alxuraan, jàng xam-xam, jàng tarbiyu ba nekk nit, loolu mooy gën. Waaye léegi li may gis ci daara yi daanaka résistance bi bëriwul dara, ndax mokkal moom nekkul yamukaay, ndax nit ki su mokkalee war naa jàng xam-xam, war naa bind kaamil, war naa def yi ci aju ba ban yar ka ba mu nekk nit, muy doog a ñibbi. Loolu laa ci am lu may wax. Ñaareel ba mooy daara ji waxoon naa leen sànq, ñaari daara la, Alxuraan la ak xam-xam. Xam-xam wi sama rakk moo ko yor, ku ñuy wax Amar Gueye. Wax dëgg Yàlla jàmbaar la ci lool, nangu na cee sonn lool ba Ba tax daara ji bëri na ñoo xam ne jógee nañ fi am nañ bac, am ñii am nañ BFEM, ñii sor nañ ci xam-xam lool. Ndax ni ñu koy doxale mooy soo jàngee ba nga xamee ni yow nga lool ci wàllu xam-xam, ci xam-xam bi da ngay dugg Azhar bu ndaam bi boole kaak majalis bi ngay continuer di jàng balaaxa ak yi ci aju ba nga am bac. Soo amee bac doo nga génne. Am na ñoo xam ne ñi ngi Cheikh Anta Diop, am na ñoo xam ni ñi nga bëgg am bourse pour bu génne gi demee noonu. Kon waaye li foofu li fiy jafe-jafe mooy daara xam-xam bi dañoo am abal kër goo xam ne ci la nekk rek, amagun suñuy barabu bopp. Fekkee daara Alxuraan ji moom barab bi ñoo ko moom, waaye barabu xam-xam nag moom lañ amagul. Ñu sàkk ci mbokku taalibe yi képp koo xam ni mën nañoo dimbali ci mbirum pàkk wala yu ci aju, ñu ngi lay tàllal loxo bu baax. Ndax xam-xam bu wóor lañuy jàngale te xam-xam mi ngi dox lool, ndax sama rakk bi fi nekk jàmbaar la ci lool. Waaye jafe-jafe mooy makaan boo xam ni moom lañuy moom lañuy defal def daara ji moom lañ amagul. Ñaareel ba mooy xama gone yi ku leen jàng Alxuraan ba tey danga leen yar ci wàllu jaamu Yàlla, comme ni suñ Mor Joom fan yaroo nan ko nañ ñu ko defee rek, ndax dañ daan def suñ jàngee ba julli jot ñëpp dem jàpp ji dem julli ji ci jàkka ja. Moo waral ba tey daara ji ñu taxawal fi ab jàkka, defal na fi jàkka, waaye ba tey liggéey bi dafa xaw a sooxe ngir jafe-jafe àdduna. Ci kanam tuuti xam naa naa dugal fata bi fi jàkka ji toll. Ba tey ñuy sàkku képp koo xam ni mën na ci jàpp ñu jàpp ci njiital Sëñ Abdou Samad ak mboolem kilifa yi fi nekk ak kuñ ci mën a jàppale rek ñu jàppale ñu ci, soxla nañ ko lool. Fi may jeexale mooy di sant kilifa yëpp, waaye mënuma jiital ci sant gi nag Sëñ Mor Jóob ma xam ne moom lañ jàng, Yàlla na ko Yàlla yokk leer te taas ñu barke, ak kilifa yi dëkk bi Sëñ Muntaxa ak mboolem kilifa yi nekk rek. Ndax Tuubaa moom ku fi ñëw moom yu bari jafe-jafe yu bari ci mbirum daara moom dana xaw a teggu ci yow, lu mel ne fay mu ndox ak wala aj yu. Kon ñu ngi sant kilifa yi, ñu di sant mbokki taalibe yi, di sant Serigne Samb sama mbokku taalibe ci Sëñ Baara, ñu ngi koy sant, di sant ñëpp, di baalu àq ñëpp. Xam naa ni damaa mënawul wax nag, moo tax foofu lañuy yemale suñu kàddu. Li lépp loo xam ne leeru ci wala lu xaw a kii lu ci des, suñu ma ko laajaatee rek naa ci dellusiwaat. Kon maa ngi wàcc foofu sama kàddu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.